Bismillah du jàmm. Gis nga sëñ Cissé démb ba mu ngembee Modou Lo yóbbu ko ca arène nationale, Modou Lo jëlati na ndam li, nekkati roi des arènes ba tey maintenir ko. Mais dafa am lu doon lënt ci suur ci soow mi nag. Ndekete làmb ji amoon na ay fakkasal ak ay ndëgg sërëx. Le marabout de Modou Lo, sëñ Cissé ne ma kaay ma wax la démb bi ma duggee ci stade bi, bi ñu taxawee ci cumukaay bi yi xew. Ñu ne Modou Lo da doon bëre contre àdduna, kon Modou dafa am ñu ko doon xeex. Sëñ Cissé mu sëñ Babacar Sy ne ma kaay ma leeral la. Gis nañ nag bi ñu yëkkatee loxo Modou, nga jël sa dënn teg ko ci Modou, sa yaram tàng, nga ne réew mi kenn du ko sàmm. Lan moo tax nga ne bi làmb ji jeexee nga teg dënn Modou Lo, sa yaram tàng, nga taxaw mer ne réew mi kenn du ko sàmm? Dañuy seetaan vidéo boobu, réaction bi nga def bi combat bi jeexee, ñu soog a waxtaanee détails yi, parce que sëñ Cissé nañu ko waxta dee, mais làmb ji bëri na ay détails nag. Ñu seetaan vidéo boobu te ñëwaat.
Du ngeen ba dalal Yàlla, ñun la ànd ak Sénégalais ñëpp a taxawoon di xeex.
Modou nee na kontaan.
Modou lay wax, Modou lay wax. Ñaari moo baax na. Baax na. Cissé baax na. Baax na. Def nga lépp. Baax na, baax na, baax na. Medoune Diouf, réew mi kenn du saam réew mi. Réew mi kenn du ko saam. Kenn du saam réew mi. Kenn du saam réew mi. Dara jey yonent bi liñ bëggoon du am. Du am.
Mais lan la nit ñi bëggoon?
Dañ ko bëggoon a saraxe, dañ ko bëggoon a saraxe. Dañ ko bëggoon a saraxe.
Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Santaat nañu Yàlla, julli ci sangam ba Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu ñëpp ci baatub asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Rawatina waa diaspora bi nga xam ne sunuy soppee bopp lañ yi fa ne àndoon ak ñun. Ñu ngi leen di nuyu ñu mit di leen ñaanal Yàlla fa nu nekk ci diaspora ba, Yàlla defal leen jàmm. Waaye mention spéciale sama bokki Saalum Saalum yi. Mention spéciale mboolem ku dëkk Saalum ak foofu mën a dëkk ci biir Saalum. Jërëjëf ci taxawaay beeg jàpp geeg lépp, gis nañu ko ñaan yi. Yàlla na Yàlla fay leen ci dara ju yonent bi. Rawatina soppe yi nekk Gàmbi, rawatina soppe yi nekk Casamance, Guinée ak Mali, Côte d'Ivoire ak mboolem fu soppe ne rek, jàppal ne gërëm nañu la, di la nuyu ci baatu asalaamaaleykum. Di ñaanal it sama mbër mi nga xam ne mooy Modou Lo, Yàlla boole nu roi des arènes. Yàlla na Yàlla gën a guddal aw fanam, Yàlla gën koo dëgëral. La ma ko daan ñaanal rek laay dellu di ko ñaanal, Yàlla musal ko ci pexam noon, borom fas gu bon, borom bët bu bon, borom xalimba gu bon, borom kurus gu bon. Yàlla musal ko ca ñooñee. Moo ko defal lim ko defal démb, Yàlla na ko Yàlla gën di musal ca ñooñe ci dara ju yonent bi. Bismillah alaaj dégg.
Sëñ Cissé, làmb metti na, mais dañoo seetlu ne jamono ji bi làmb ji jegisee, sëñ Cissé da nga arrêté woon liggéey bi ci wàllum ñaan Yàlla waaye ak ci wàllum faj aajo. Làmb ji nag jàll na. Kon liggéey bi tàmbaliwaat na.
Commencé na.
Commencé waat na. Mais sëñ Cissé, làmb da nga may faral di wax naa ma ca géew ba la. Dafa mel ne démb bu ngeen sàgganoon tuuti rek, ñenn ci saay-saay yi def leen ko. Su ma nee saay-saay si mooy ñi nga xamante ni ñoo pare woon pour yàq lambi Modou Lo. Tey am nga ci naqar parce que gis naa nga taxaw ne du ma ngemb mbër mu ko andi ko ñu koy toroxal. Lan moo xew?
Jërëjëf alaaj dégg. Man Serigne Cissé mu Seydi Aboubacar Sy. Interview yaa ngi fi. Dama la waxoon ne la dinaa làmb ak Max.
Waaw.
Man maa la ko waxoon.
Waaw, Max Mbargane.
Danaa làmb ak waa Lansar.
Waaw.
Maa la ko waxoon man Serigne Cissé. Démb bu ma làmbootu nag ñii.
Waaw.
Konoon dana ñaaw torop.
Allahu akbar.
Te làmb ji démb.
Waaw.
Da doon làmb ju compliqué ci ñun. Ndax yenn détails yi du ma ci dugg, waaye làmb ju compliqué la woon ci ñun. Xaj na Moodu Yàlla dimbale ko lool nag. Mu am ñaan ami sarax. Te Yàlla dimbale ñu it géew ba.
Waaw.
Ñu xam la nga xam ne mooy téye géew ba, ba Moodu du fa daanu mukk ci àdduna. Matu seede. Moodu du fa daanu.
Allahu akbar.
Moo tax ma ne ko réew mi kenn du la fi saraxe tama ne fi.
Waaw, li nga ko wax.
Maa ko wax. Réew mi kenn du ko saam, kenn du la fi saraxe tama ne fi. Maa ko wax Moodu. Ndax làmb ji dafa compliqué woon, bëri ay détails. Li ëpp ci ñi wër làmb.
Waaw.
Ñeem ñëpp.
Waaw.
Buñ sañoon Moodu démb li ñuy wax titre roi des arènes Moodu da koy ñàkk.
Waaw, gis naa loolu nag.
Làmb ji ñi entourage su làmb. Li ci ëpp. Ñeem ñëpp buñ sañoon démb démb Moodu day ñàkk roi am. Wax jooj matul di sori.
Ñaan Yàlla ñi ma fi ci soxla woon ci mbiru ñaan Yàlla jamono jii dama jàppoon ne ci làmb ji, ndax man ki ma wóolu ba dugal ma ci làmbam. Kooku fa tabaarakallaahu damay ànd ak moom taxawu ko. Moodu nag taxawu nañ ko ci saayir, taxawu nañ ko ci baatin. Li ma ci gën a def ree nag du lenn. Benn waay bu tekkiwu dara yor ay xërëmam. Nee na man lay defanteeg ne dama lay daan, ma ne ko waxu la dëgg, duul kan nga.
Allahu akbar.
Maa ko wax.
Yow lay wax ni.
Ma ne ko fen kan nga, sa xërëm yooyu li ma yor a man xërëm man.
La ilaha illallah.
Lii laa yor.
Kurus.
Kurus. Sama lii moo man say xërëm doo ma daan, maa ko wax.
Allahu akbar. Ak lu làmb ji mënoon demee dem Modou daan.
Mukk ci àdduna. Ak lu làmb ji critique critique. Moodu du daanu.
Allahu akbar.
Lu làmb ji critique critique. Moodu du daanu. Nañ jaxase, nañ def lu ne, waaye Moodu moom dana indiwaale roi bi parcelle moom ak lu mën a xew.
Mais làmb ji ni mu guddee jaaxul la.
Guddee gi yëpp ay bataay la rek. Ay bataay la rek, waaye loolu yëpp fekk nañu waaj ko di ci ànd ak ñoom. Dama lay wax ñetti mbir nga xam ne Moodu. Ñi koy dar ay gaynde lanu, ay jàmbaar lanu. Ama Baldé lu wér péng la amoon. Boy Niang lu wér péng la amoon. Siteu lu wér péng la amoon. Ñoom ñooy ñëpp nag dama ko ne poxet nanga ko ci seeni loxo.
Allahu akbar.
Ñeem ñëpp lu wér lañ amoon. Kon Moodu, li ko Yàlla defal, dama lay wax ne mbiru Moodu état la. État boobu mu nekk nag, na ñëpp boo ko taxaw di ko xeex na ko tey ngay ñàkk, tey la ko Yàlla gën a mën a taxawu.
Allahu akbar.
Boo gisee slogan bi ma yore, dama ne la lu waay mën a wax may la man Serigne Cissé mu Seydi Aboubacar. Li ma bëgg du ma ko laaj kenn, kenn doyul ma ci, kenn ma ca doy muy borom bi subhaanahu wa taala. Man bu ma amee lu may réclamer, Yàlla laa koy laaj, du ma ko réclamer kenn. Yàlla laa laaj la ma bëggoon nag, Yàlla defal na ma ko muy ndam, Yàlla jox na ma ndam man Serigne Cissé bu Seydi Aboubacar. Kon damay santaat Yàlla, sant mbooleem ku doon jàppale Moodu di ko ñaanal te gisuñu la, Yàlla Yàlla fay leen ci dara ju yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Cissé, kon làmb ji jàll na. Ñi daan seetlu daan foto seen loxo nga leen di seetal, bu leen neexee ñu fotowaat seen loxo envoyé la ko.
Ku ci am looy seetlu, moo xam sa mbiru këyit la, moo xam sa wàllu liggéey la, moo xam sa wàllu yaram la, wala dañ laa liggéey nga bëgg a seetlu, mbir mi lenn dong la. Sa loxo ndeyjoor bii ngay photo, daa di ma ko yónnee, buñ la liggéeyee ma wax la ko, bu la rab jàppee ma wax la ko, bu la cat jàppee ma wax la ko, lu mën a nekk ci sa yaram dinaa la ko wax. Kon nag liggéey bi jàpp leen ne nañ ko daan defee dooraat na, ñu ngi ci liggéey bi. Képp ku nu soxla ci mbiru ñaan Yàlla, rawatina wàllu seet wala li si xaar, ku ko ci bëgg fotal sa loxo droite bii nga yónnee ma ko, jox ma sa turu yaay ak sa turu baay, lépp lu nekk ci yow danañ la ko wax insha Allah bu soobee Yàlla.
Sëñ Cissé, tey naa dugg ak yow ci wërsëg parce que nag faa ñu waxtaanee xaalis. Waaye kat ba ne woon na xaalisoo bàjjoo. Ki bëgg xaalis lan moo ci gën a gaaw?
Ki bëgg xaalis du dara, li ci gën a gaaw lii la. Yow mi nga xam ne da ngaa bëgg wërsëgu ubbeeku, da nga may woo man Serigne Cissé mu Serigne Babacar. Am na sangat goo xam ne bu ma la ko liggéeylee, Yàlla dana la may wërsëg woo xam ne ñëpp a ciy teg seen bët. Wërsëg wi nag lan la? Alxaarixa danañ ko am lu ñu ca liggéey. Bu ñu ko ca liggéeyee ba pare jox la ko nga sangoo ko. Lépp ban lim nag liñ koy liggéey moo waral ma jox la aaya ba. Alxaarixa la ñuy liggéey, bu ñu ko liggéeyee ñëpp mag ñëpp d'accord nañ ne loola day dox ci wàllu xaalis. Kon yow mi am problème mu am alal, problème mu am xaalis, munoo fexe ba am, yaa ngi liggéey waaye lu ne da nga ciy dugg du dox. Serigne Cissé mu Serigne Babacar ne la fexeel rek nga woo ma, boo ma wooyee dinaa la jox cangat goo xam ne boo ko sangoo xaw ma lan ngay ñàkkati, waaye du doon xaalis. Yàlla dina la ko yombalal, Yàlla dina ko dugal ci say loxo insha Allah bu soobee Yàlla.
Cissé, jamono ji mën naa ne nawet bi daanaka mi ngi tàggatoo. Kon lépp ñor na ba jot nañoo wattu yenn yi, deq gerte gi ak yenn yi ak yenn yi. Jamono ji ban gàllaaj moo gën ci nit ki?
Waa nit ki toujours fexeel di mucc. Lu la nit bu la nit bëggee lor, comme li dal Moodu démb, gars yi dañ ko bëggoon a lor mu mucc. Loolu nag la ko may mooy kaaraange. Nit da ngay aar sa bopp ba bu la nit ñi bëggee gasal am pax, pax moom bul ci dugg. Moodu démb gasal nañ ko kàmb yu rëy ci biir stade bi, bëgg ko ca pëtëxal, waaye Yàlla bañ. Kon nit ki ak lu mën a xew, alal neex na, bayre baax na, lépp baax na, waaye li mën a njëkk ci nit ki mooy fexeel ne saa su la noon bëggee suufu bum jàppandi. Yàlla nag mi nga xam ne mooy dimbaleeb jaam, dimbale nu démb. Kon nit ki la koy dimbale ci àdduna mooy mu fexe lu koy musal ak lu koy mosal. Kon jaami Yàlla bi nga xam ne moo ngi bàyyi xel waxi Serigne Cissé ji, bu la wax ji yitteele rek dang nuy woo, boo nu yooyu ñu dimbale la ca loola incha Allah bu soobee Yàlla.
Ginnaaw jóge nañ ci làmb, sëñ Cissé, ku am jëkkëram mu koy fontoo baa ko am jabaram mu koy fontoo, mu bëgg nga takk ko noobal ko ko. Jamono ji am nga jotu toog di def noob?
Waa jamono ji ñu am nañ jotu toog di def nopp, ndax boo ko seetee jamono ji dañoo xatoon lool nekkoon ci làmb ji, ndax làmb jee tolloon noonu. Fa tabaarakallaahu, yow mi am koo xam ne nag da nga koy bëgg, moo xam da nga nekk ak sa soxna mënu leen a fexe ba déggoo, wala nga am koy bëgg mënu leen a fexe ba déggoo, Da nga may woo, boo ma wooyee aaya bii ma lay wax, am na lim bu ma koy liggéeyal, jigéen ñu ko liggéey mu topp la, muy fa buxital la si kafara. Min koo ko liggéeyal kooko dana la topp force, insha Allah, bu soobee Yàlla. Mooy ku ñuul ki, mooy ku weex ki, ak ku mën a doon. Aaye bii ma lay wax, kuñ ko liggéeyal, moo xam ku góor ki la dana la topp, moo xam jigéen la nga bëgg góor gi topp la dana la topp, mu neex ko mu naqari ko. Kon noob la gu wér goo xam ne Serigne Cissé nag lépp loo xam ne mu ngi koy wax, na ngeen jàpp ne mbiru mag ñi la yor di ko doxal, ndax ca bagage yi mag ña la nu yor di ko doxal. At yi bëreeguñu noonu, waaye bagage su mag ña la nu yor te xam-xam dañu koo donnu. Du xëyuñu xëy rek dugg ci mbiru xam-xam, dañu koo donn ci deret ji la ne. Kon fa tabarakallahu, képp koo xam ne lii sa yitte la, muy am koy bëggante te bëgg gi fa tabarakallahu dafa am ay rëng-rëng yu am seen diggante, da nga may woo, boo ma ko wooyee dinaa la ko noobal insha Allah bu soobee Yàlla.
Sëñ Cissé, papier tey faa mu dugg ci ak yow, parce que jamono ji nag bàyyi nga ne xale yaa nga jëlaat gaal gi. Kon déposé ci ambassade ñu may leen jot na. Mais dama dégg ñu naan am na gàllaaj yoo xamante ni foo dugal këyit da nga koy am.
Mbir nit wartu wuti di ñàkk. Ndax ñun dañ doon wuti démb. Buñ xamutoon wuti noo koy defee, démb dañ doon ñàkk. Waaye xam nañuy wutee moo tax démb ñu amaat indiwaat roi.
Te mën a xëccoo.
Te mën a xëccoo. Xëccoo dama koy wax gars yi, entourage bi ñi ànd ci muur di ko ñaanal ñëpp, dama leen wax ne bi gën a bon ci àdduna mooy xëccoo ñu gañe la.
Dara jaru ko de.
Yëf yi fo la, waaye buñ la gañee nga ruus. Kon boo ci nekkee def ko fulla ak fayda. Kon xëccoo dafa am nuñ koy wutee, wuti dafa am nooy def ba boo wuti jee am. Ki bëgg këyit nag wax ju du bari. Yow mi bëgg këyit, loolu waxtaan naa ci, waxtaanati, waxtaana ci. Da nga may woo, boo ma wooyee dinaa la defal secret yoo xam ne buñ la ko defalee foo mën a ñaani këyit, moo xam ci réew mi nga ne Sénégal bëgg a dem ci beneen réew, wala nga nekk ca beneen réew bëgg ca këyiti dëkk booba. Boo ko bëggee rek da ngay daal di woo Serigne Cissé mu sëñ Babacar, incha Allah danañ la defal ñaan yoo xam ne buñ la ko defalee loo dox Yàlla sottal ko incha Allah bu soobee Yàlla.
Sëñ Cissé mu Serigne Babacar Sy, tey dinaa dugg ak yow ci li nga xamante ni sonal na nit ñi. Nit ñi dañuy wax naan rab moo ngi leen di yàqal, ñi naan jinne moo leen di yàqal. Nit ñi li yàq seen i mbir tamit bëri na.
Ki rab di yàqal du lenn lu ñu koy liggéeyal, dañuy bind la wa ansal naa la ñuy bind ca lim bañ ca soxla. Yow bu fekkoon ne rab dalay yàqal, wala rab tax mënoo am dara, wala rab tax mënoo am jabar, wala rab tax mënoo am jëkkër, wala rab tax mënoo am doom, wala rab tax mënoo nekk, mënoo stable mukk, yow mi rab topp, Serigne Cissé mu Serigne Babacar ne lan la ñu lay liggéeyal, la wa ansal naa sa qur'aanu ala jabalin la raaytoom xaasian ba ila axiri. Buñ la ko liggéeyalee ak sangat nag lay doon, waaye am na bant yu mu war a ànd ak boo ko sangoo bu la rab doon yàqal dootul la yàqal. Man nag dama dàq ku naan la dama lay tàqalee rab, déedéet, rab kenn du ko tàqaleeg nit ki, da nga koy fekk mu koy yàqal di manifesté wu ci jëmmam, nga fexe ba dootul manifesté wu ci jëmmam. Kon ki rab di yàqal, Serigne Cissé mu Serigne Babacar ne na nga fexe woo ma, boo ma wooyee dinaa la liggéeyal sangat goo xam ne bu doon ne rabala tee am doom dootu ko defati, bu dee raba tax mënoo am xaalis dootu ko defati, bu dee raba tax mënoo am jabar dootu ko defati, bu dee raba tax mënoo am jëkkër dootu ko defati. Ndax danañu dox ci tegtal yu wér yoo xam ne buñ la ko defalee Yàlla faj say aajo. Waaye daal maa ngi ñaanal Modou Lo, mboolem ku ci am nag mbër mu pare. Wax ji bari na. Masata Ndiaye.
Waaw.
Maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm.
Allahu akbar.
Ndax moom de xam ne ñoo bokk Serigne Babacar Sy. Moom Masata. Kon maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Ci taxawaay bi, ci rafetal bi ak lépp. Masata yàlla na Yàlla fay ko. Ndax xam ne ñoo bokk Serigne Babacar. Kon Masata yàlla na Yàlla fay ko te barkeel ko. Ak mbooleem njabootam ci dara ju yonent bi. Waaye bu loolu yëpp weesoo, képp ku ci am mbër mu pare. Pare nañ pour bëreeg moom.
Modou Lo pare na pour jël Tapha Tine nga yaakaar?
Modou daal waxuma la Tapha Tine, bawuma fi kenn.
Pare na pour jël Balla Gaye.
Bawuma fi kenn, ku ci pare te amee sa avance génne ko ñu delluwaat ci liggéey bi mu jeex tak. Ndax fi mu toll na kenn ku ne tal sa côté. Man taluma côté kenn, côté Modou Lo laa tal. Ku ci am sa avance bëgg koo joxe génne ko ñu bëree. Yëfi amul am amatul naan sama xarit laa ak sama nangam la, déedéet. Ndax réew mi saamante fi ne, saamante. Saamante fi ne, saamante. Ku jekko sa morom matt jën ci biir géej la. Comme jën ci biir géej la nag, ku ci am avance sa mbër pare rek yit ko Modou ñu jaamaarloo ci terrain bi mu jeex tàkk. Dégg nga? Ku ci am sa avance sa yore ko te pare man koo joxe, demal yit ko Modou ñu jaamaarloo ci biir terrain bi, amul problème. Lii fi ne, lii fi ne de. Wasalaamaaleykum.
Sëñ Cissé mu sëñ Babacar Sy la ñu fekk si woon tey, doon def ak moom waxtaan ngir leeral yenn détails yi xewoon démb ca làmb ja, Modou Lo ak ki nga xamante ni moom mooy Siteu. Gis nga ba mu yóbboo Modou Lo ndam la mu fa jëlee tamit, jàpp naa ne lu am solo la, ñu koy félicité bu baax a baax ak képp ku àndoon ak Modou Xarañ Lo. Ay ci numéro yaa ngi doon affiché, képp ku ci woote rek da nga ko jot, ndax liggéey bi tàmbaliwaat na gannaaw bi làmb ji jàllee. Sëñ Cissé tàmbaliwaat na li nga xamante ni moom mooy liggéey bi, muy noob yi, seet yi ak li nga xamante ni moom mooy wàllum kattan yeeg lim daan liggéey lépp daal delluwaat na teguwaat Yoon ndax làmb ja jàll na. Ay su numéro yaa ngi noonu affiché, képp ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk ñu doon topp duñu suivre, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm ci daraje Muhammad Rasulullah.